Muy sàmm xaram ya woon. Jaam bi naan leen ana ngeen jëm gaayi Barahama. Gaañaan ko naan dañoo bëgg gàddaay tey ñu génn Room, tey ñu farek Yàlla ak yónneen. Gaañi Barahama sàmm bang leen naan xaar leen ma ba ma ànd ak yéen, yéen ñi fare Yàlla ak yónneen. Gaañi Barahama gaaña dal di soobu ca biir manding wa, loolu doy na waar, bësan keroog doy na kéemaan. Gaañi Barahama garab gu ci buntu kan gi doy na yéeme Yàlla, garab gaa nga naat ba gaasa. Gaañi Barahama gaaña tabbi nañ caw kan wa rabbu samawaati, bésum keroog doy na kéemaan. Bàyyi Barahama gaañi nelaw nañu 300 at lu teg ca biir kan wa, toog di jaamu Yàlla ak yónneen. Mbooti Barahama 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 yaa leen daan doctoore waxtu suba ngoon ba woo hôpital yi malakoot. Gaañi Barahama Barahama leen daan doctoore waxtu suba ngoon ba woo hôpital yi malakoot. Bàyyi Barahama Barahama leen daan doctoore waxtu suba ngoon ba woo hôpital yi malakoot. Bàyyi Barahama huwal xayru alladi la yamhu, wax ñu sama kaan yaa ñu tere lab ci waylun. Bàyyi Barahama la ilaha illallah, la ilaha illallah,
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 la ilaha illallah, la.